Économie la.
Comme.
Comme man maay tailleur de l'économie. Nee nañ tailleur bi waru cee wax. Beneen bi justice la. Beneen bi tamit en tant que nit ak ay waxam. Ñett yi nag waxu ci lu ma convaincre man nag laa wax. Waxu ci loo xam ne lu ma convaincre la. Ndax buñ ko commencé ci économie. Ñun lii ñuy def nii rek, état du Sénégal am na lu ñu ciy gagné. Parce que ñu ngi toog def émission, am na ñu jënd connexion, yor seeni portable nekk ci live bi. Connexion ba jarul ndox, jarul suuf, xaalis la jar. La cay ruuse day duggaale ci caisse noire am boobu. Mooy benn. Télé bii ñu toog, courant bii di tàkk, lañ cay fayee am na lu cay ruuse di dugg ca ñu koy compal ci caisse noire am boobu. Kon émission bii ñuy def rek day dugg ci lii indi réew xaalis. Mooy benn. Teewul ñi fiy def, ñi def émission bi, ñenn ñi ñi fiy liggéeyee dañ leen di fay. Lañ leen di fay ñu koy dugalaat ci marché bi mu ciy am. Loolu yëpp da ciy dugg. Léegi moom nag indiwul benn lay wu wane ne économie bi taxaw naa pour suqali ko, pour yëkkati ko. Mooy benn. Beneen bi ci topp, ci rapport Cour des comptes bi, wax na ci loo xam ne Cour des comptes waxul loolu, président Diomaye.
Ah oui, mooy lan?
Li nga wax, Cour des comptes waxul loolu. Cour des comptes amul benn yoon bu mu waxee ci nii rapport bi ne dañ ko falsifié wala dañoo détourné xaalis ci rapport bi. Cour des comptes yow la wax ak sa gouvernement. Da ngeen a làq 104 milliards yoo xam ne cour bi nee na gis na écart bi. Cour bi nee na yéen 278 milliards ngeen fi fekk. Cour bi nee na da ngeen ko xaaj, yéen ñëw déclaré ko 104 milliards. Solo man de loolu yëfu jubadi la ci man boog man. Loolu man yëfu jubadi laa ko jàppe. Ndax boo fi fekkee xaalis nga xaaj ko dem déclaré xaaj, loolu man yëfu jubadi laa ko jàppe. Te bu dee da ngeen den reproché ñoom Adama Fall ñi ak jubadi, yéen it cour baa ngi leen di reproché ak jubadi. Te loolu moom ci rapport bi la ne doo ko weddi, moom kenn sañu ko weddi. Gëmloo ngeen ñu tamit ne dafa am det boo xam dañ koo nëbbu. Cour bi waxu ko fenn, gisuma fenn fa cour bi ne am na bor buñ nëbb. Xam nga nëbbu dafa garaaw. Un magistrat, ay magistrat yoo xam dañ ne leen dem leen saytu. Magistrat yi nan lañ def ba gis compte bu defoon 15 milliards ñu fekk fa 3000, mu ngi ci rapport bi, xam naa Adama mën na ma ko génneel. Nan lañ def ba fekk compte boobu 15 milliards duggoon na fi, 3000 la fa des. Léegi 4000 milliards yee ñu ne dugg na ci réew mi, léegi yan compte la duggoon? Léegi compte yooyu mu dugg lu ko fa génne? Niñ def ba gis ne compte bi 3000 la fi des te 15 milliards génn na, est-ce que suñ ko defoon ci compte yooyu duñ ko gis? Waaye dañoo ñëw bëgg a toog ne rek am na 4000 milliards yuñ nëbb, mais buñ ko nëbbee yow yaa ko war a feeñal, yow cour bi. Mais dañ ko nëbb ba kañ? Léegi buñ ko nëbbee alors leb nañ ko dugg si na. Léegi da ñuy wax, xam nga tey bu fekkoon am na xaalis bu dugg seen TV wàcc ci compte seen TV, compte bi ma am nañu fa am accès, mais li ña fa am accès duñ leen jàpp. Wala cour bi da leen wala da leen ragal. Pourtant Cour des comptes bu defee rapport am ba pare, yéen a ngi may dégg, danaan Moussa Niang yi gis naa ne liñ ko dénkoon am na lu ci dëng, benn na ko fay wala ngeen yóbbu ko ci yoon. Cour des comptes ragalul kenn de, mais pourquoi ci biir rapport bi tuddul kenn? Maanaam seen rapport bii ñuy jox amul signature nag. Ay dafe ne original bi Diomaye ko nëbb. Ñun nag dañuy revendiquer nga jox ñu suñu original rapport. Parce que comme say député nee nañ lii nga ñu jox moom faux la, ñoom ñoo ko wax. Léegi ñun suñu original bi jox ñu ko, ñun ñu xam lan moo ca ne, parce que lii ñuy gis moom suñu xel tey na ci. Parce que nag li ñu ci gis nii, c'est la première fois un magistrat ñëw naan la am na alal ju dugg gisuma ko, mais non gisoo ko. Mais am na compte yi mu duggoon, ñan ñooy responsable compte yooyu? Ay dette garantie la woon, état, société état yee ko lépp, Sen TV ko lépp, Bougane na ko garantie. Mais xaalis bi du dugg ci compte Bougane, alors que xaalis bi compte yam jugg am na ñu fa nekkoon di responsable compte yooyu. Mais cour bi xanaa da leen a ragal. Ñii suñu 400, suñu 4000 milliards yi compte yi mu dugg, xanaa cour bi da leen ragal wala ñu ñamuñ tur? Cour bi nan la defoon ci ñeneen ñi fi nekkoon ba tudd leen? Ñeneen ñu mu daan tudd kon ñooñu la yeb. Léegi ñii ñi doon seere nii du leen tudd. Est-ce que loolu mën na dugg ci bopp nit ku normal? Cour ñëw rek ne la xaalis bi dugg na ci réew mi mais daal gisuñu ko. Mooy benn. Beneen incohérence bi.
Oui.
Maa yërëm Sénégal.
Ah, lu tax?
Lii tooxi doona yi ngeen dugg. Moom nee na chiffres yi dañ ko falsifié, mais budget bi ba tey tëggaatu ko. Mu ngi koy exécuté. Mais bu fekkee chiffres yi dañ ko falsifié mais budget bi baaxul, ci yan chiffres lañ tëggee budget bi? Loolu moo jaral laaj, maanaam ñoom yan chiffres lañ sukkandiku ba mool budget bii comme dafa faux, wala budget duñ ko tëgg ci ay chiffres, Moussa?
Ci lañ koy tëgg. Yan chiffre la? Ñii chaque jour dañuy jéem a taqal Macky Sall, mais chaque jour ñoom ñuy gën a dugg ci giraawaale. Waaye bi ci des, yow ñëw nga ne nga dafa am ñu doon falsifier chiffres yi, nga jël ci ñett dugal sa gouvernement, te ñett yi ñoo ne woon central bi: Cheikh Diba la, Al Amin Lo ak ka ca des la Sarr la. Keneen ki nga bëgg koo jox banque yee lànk mooy nu mu tuddati sax, Amadou Hott. Moo tax Côte d'Ivoire ne leen man du ma soutenir ab sàcc, parce que si kii ñi ko yebal ne nañ da doon sàcc. Côte d'Ivoire teel a dégage ay responsable dem. Ëllëg ku mën a fal Amadou Hott ci banque bu fa détourné tamit, Côte d'Ivoire moom njoorawal jàmm nii la ci taxawee, parce que ñoom ñoo yebal nit ba pare ne nit ki dafa bokk ci ñi doon sàcc alalu réew mi di ko luubal. Mais yow nan ngay ñëwee ne ñii régime Macky Sall dañ doon luubal, nga jël Cheikh Diba, ndax bu dee luubal moom mooy bu mag bi, ndax ci biir la ne woon. Nga jël Al Amin Lo mi nga xam ne agent judiciaire de l'État nii la daan toogee, bailleurs yi toogee nee ca Moussa, Al Amin Lo toog nii di wax bailleur bi naan ko suñu chiffre yi ñu indi de chiffre gënu ko. Daaw daaw jéeg rek la woon.
Yàggul.
Ren moo toogaat ne chiffre yi ñu indi woon de baaxut. Après Jomaay bàyyi ko fa ba tey, bëgg ñoo gëmloo ni ñoom Macky Sall dañ doon maquiller. Sénégalais yi bëgg a consommer loolu. Moo tax discours am bi jël 3 heures de temps, parce que day lay question une minute, 2 minutes, tontu 30 minutes wala 20 minutes. Xam nga moom noo ci olof. Waaw, non, ci olof, olof moom mooy wax lay.
Olof la làkk.
Waaw, olof mooy lay.
Bàyyil jàmbur.
Moom da ngay ñëw di wut porox ndoll yoo jaar.
Réew mi nag war nañ toll feneen fu dul ay jàpp.
Man olof laa dégg.
Wax dëgg.
Maanaam day lay. Léegi nag lay yee jubut. Parce que ay incohérence moo am, maanaam c'est-à-dire que yaa ngi ñëw ne lii baaxul, mais ña doon def la baaxul jël nga leen dugal ci sa biir.
Muy contradiction yi ma wax.
Mais la kenn loolu la kenn mënul comprendre. Alors que nga bëgg ñu présenter benn rapport boo xam ne magistrat yi ko def, yow yaa ne nee nañ dañu am ñu lu woon, moo tax kenn nangu ko signé de. Waxam la nag. Ba tey damay accorder magistrat yi bénéfice du doute, ndax magistrat man daa xawuma ko ñàkk fit. Magistrat ku mu war a duut baaraam da la koy duut. Mais pourquoi tooxi doonu yu mel ni ñoom ñu mën koo wax te magistrat yi duutuñu ci baaraam? Mais beneen bi ci topp tamit, nee na FMI da leen a dëggal. Déet président, FMI dëggalu leen de. Tubaab bi de lim làkk déggu may tubaab de, waaye dane qu'est-ce qui s'est passé et comment ça s'est passé.
Comment ça s'est passé?
Ñaari baat yi moom ku xam kuy dëggal doo ko wax. Seex nañ, seex ñëw na, ñii may seetaan te dégg olof, parce que ñun Sénégalais, man moom ñii dee wax olof laay waxal léegi. Seex ñëw na, Mouhamed ne ko kër gi de, seexee patron kër gi, ñu ne ko, mu ne ko kër gi de am na luñ fi luubal. Seex moom xool nay kontam, dara manqué wul. Mu ne Mouhamed lii nu mu demee, lii nan la amee ak nan la demee? Fa la yam de, ñëwal wax ma ko.
Nga war a andi tontu.
Nga war a indi tontu, nga ne daf maa confirmer. Nan la la confirmer? Yow nee na la indil ma tontu ci lii ni mu amee. Su la confirmer woon day def rapport am. Mais est-ce que gis ngeen FMI def rapport définitif ba tey? Beneen bi ci topp, moom président Diomaye bi muy doog a ñëw ci réew mi, FMI dafa ñëwoon mois de juin. Yaakaar naa ku remonté ci passe FMI bi dañ ko gis, def rapport am ci Sénégal ne Sénégal am na xaalis, kon eurobond bi waru leen ko woon jëli. Su ma juumul noonu la ko waxee woon.
Surfinancement.
Merci. Léegi rapport boobu moom nu mu koy def? Ñu doxalaat tuuti, FMI 3 mois, FMI ñëwaat ne Sénégal a ngi jëm ci guuta. Maanaam diggante am na xaalis ak mi ngi jëm ci guuta 3 mois la. Ana xaalis bi? Xaalis bi FMI jëmoon gisoon ba ne la waroo lebi, lii mën nga ci doxal. 3 mois mu ñëwaat ne la ah, bu ngeen moytul ci tooxi doon na ngeen jëm de. Diggante boobu xaalis boobu anama foo ko dugal ba dugal ñu ci quatrième sous-sol bi Ousmane doon wax.
Waaw, très bien.
Kon nag damaa bëgg sénégalais yi yeewu, xam ne kii ma gis mu doon wax tey yàgg fi mooy seen musiba naaru laay.
Ah, dalalul xel yi par rapport ak li mu wax yëpp.
Lii ma wax de kenn ñi mu ko weddi ci réew mi. Ku mu neex boo ko bëggee weddi, vendredi nga ñëw jàkkaarloog man. Man li may wax lu factuel la, lu fi tegu. Amulu ma ci laa. Beneen bi ci des nag may jeexale justice.
Waaw, justice bi, waaw, lu am solo.
Di wax nag féministes yi ñu jóg.
Lu tax?
Di wax organisation internationale, jël leen sama discours bi ngeen traduire ko anglais, Allemagne, allemand, français, fépp, ngeen yóbbul ma ko bitim réew. Ba Ousmane Sonko mi bu ne faa cëpp ngeen téye ko, atte ko ak Adji Sarr, parce que Diomaye mi fas yéene koo atte. Dossier la bu nekk pendant en justice, mais Diomaye atte na. Nee na complot la, ay pexe yu ñu tegal waa ji, te dossier bi laa wax mu ngi pendant nii. Juge d'instruction bi instruire na ba pare. Magistrat Issa Ndiaye atte daan Ousmane Sonko ci corruption de la jeunesse. Nga xam ne États-Unis bu ñu la ci daanee dañ lay aaye xale yu jigéen ñi. Ousmane ne d'accordul, ñu ne voilà, léegi dossier bi anéanti na, beesaat na tàq, mu ngi ci table procureur. Kon kenn président amul sañ-sañu toog naan lii ay pexe la woon.
Kon moom ay pexe lay atte après.
Très bien.
Kii bis bu ñu tegaatee projet bi nee na aji ñëw, na xam ne ay pexe lay atte. Boobaa attewul ay fait. Te en tant que président de la République, président de Ousmane Sonko, sama président, président de tous les Sénégalais, dossier bi mu ngi ci taabalu procureur Ndoye.
Bien sûr.
Ndoye tey bu ko neexoon suba mu convoqué parti yëpp ne kaay leen ñu attewaat leen.
Moom mu ngi ubbiwaat ko. Très bien.
Wala président Diomaye xamul dossier bu anéanti. Dossier bu anéanti, en tant que président dafa war a noppi ba justice tranché. Mais moom tranché na te ñi ngi naan nañ dem, ñii naan duñ dem, ñii naan nañ atte, ñii ñëpp di revendiquer nañ attewaat ba député Ousmane Sonko bu jigéen ne nañ jëli aji mu ñëw.
Waaw, moom elle a fait appel.
Mais bu fekkee président Diomaye mii wax en tant que président de la République, may wax nag organisation féministe yi ci àdduna bi. Bu dee am na koppar yu ngeen daan dugal ci réew mi ngir di ko financer ay jigéen yuy xeex ak yelleefu jigéen, na ngeen ko téye parce que xeexatuñ ko. Parce que lii tey dañoo waroon a tëggal président de la République Bercy bu rëy que li nga wax tegoo ko fenn, parce que dossier bi mu ngi ci kaaw taabalu juge bi.
Très bien.
Juge bi da ko war a attewaat. Kon yow waroo ca jël position naan ay pexe la woon. Fi may jeexalee mooy poste ba mu defoon nee na garaawut. Moom dane woon magistrat yi parce que ay dëmm la leen traité woon, waaye nee na garaawut. Te poste bi
Looloo taxoon ñu jàpp ko d'ailleurs.
moom bi ñu ko jàppee 3 mois la fa def, parce que xaw ma 4 mois Ousmane Sonko fekki ko. Chef d'accusation yi ñu ko booleeg Ousmane Sonko moo tax mu def fa 11 mois. Du poste ba de. Dafa am chef d'accusation yu ko fa fekkaat. Maanaam li ñu doon toppee Ousmane moom dañ ko cee ñambaasaale moom ak ñoom Fadilou Keita. Looloo ko fa bàyyi. Te loolu kuñ ko toppee nga yàgg fa, parce que lu yooyu ay crime yuñ koy tuddee, maanaam ay financement terroriste, ay nu mu tudd sax, ay waaw, yooyu noonu jëf ju baaxul la, kuñ koy toppee di nga fa yàgg.
Très bien.
Te gaawaay bi muy wax ci justice bi bu njëkk li ñu ñoom li ñu doon def, su ma ko defoon justice noonu lay def. Su ma ne woon tey nañ taali kër diw, Abbas Fall doo nga fi mën a wax jug leen jëli jaase te kenn du ko jàpp. Mais ku ko fi waxoon yóbbu la instruction, Assane Diouf dem na. Ñii ñuy jàpp nag ay ñoom Cheikh Thiam ak ñoom Adama yi dem juge di leen libéré, dañoo jër ta jàpp. Maanaam daa am loo xam ne nit jër cee jàpp nit. Parce que kii li mu waxoon, Ousmane wax na lu ko pire ci biir campagne, te kii candidat la woon, Ousmane nekk candidat, Abbas wax lu ko pire te Abbas nekk candidat, kii nekkoon candidat.
Très bien.
Te moom moo ne dañ laa war a jàpp. Fii lañ atte am ndoy ba pare mu ne 15 jours yi dafa tuuti. Kon nag Sénégal dama ne justice bi moom bay boo ñu teel a jël suñuy matukaay ci Diomaye mi ma gis.
Très bien. Très bien. Alors Omar Faye, yow it ñu permettre la nga ñëwaat ci ramasser discours yi nga xam ne le président def na ko, entre espoir et contradiction, que retenir, Rijal?
Waaw, xam nga man dama bëgg boo porter espoir di tenir un discours, nit ñi war nañ bu ñu xëyee ne alhamdulilah rabbi alamin. Depuis président Diomaye ak Sonko nekk à la tête de ce pays, wax ma benn discours bu ñu tenir boo xamante ni ne Sénégalais bu ñu xëyee dañuy kontaan. Amul. Sur tous les discours tenus, c'est pour menacer, c'est pour parler de détournement, c'est pour parler de surfacturation, c'est pour parler d'autres choses. Ils nous ont promis une transformation systémique. Où est la transformation systémique depuis qu'ils sont à la tête de ce pays?